Ñi ñëwoon doon xool élection yi jógee ko woon Europe, observateur Union européenne yi, ñoom nee nañu nag seet nañu seet, gisuñu fi daal loo xamante ne ni sikk la suñu mën a joxañ ci wote bi ni mu demee. Xanaa Kër Massar, découpage bi nga xamante ne nii tax na bëri na ñoo xam ne nii mënuñoo wote, rawatina ci ndaw ñi, ak tam xaalis bi nga xam ne gisoon nañ ni mi ngi circulé bu baax a baax ci biir élection yi. Lu mooy loolu moom, nee nañu alhamdulillah, Sénégal ni mu ko defee waneeti na aw yoon. Omar Mbow.
Mission observation électorale bi nga xamante ni Union européenne yabal na ko ay ñoñam fi ci Sénégal, daal dinañu kontaan bu baax a baax ci ni nga xamante ni moom la élection présidentielle bu dimanche bi ñu weesu amee.
Le jour du vote,
Bésub vote bi, le 24 mars, mission bi daal dinay saytu 46 ay bureau de vote ci 40 département, loolu yëpp nag ci 14 régions yi. Ndoxteel gi, vote bi ak même tëjte gi tamit, mbégte lañ si am.
Par tous nos observateurs.
Moo ne de, bi ñu sukkandikoo ci chef observatrice bu moye UE, am na ay lënt-lënt mu doon ay manquement nag. Bi ñu sukkandikoo ci ñoom, war nañ ko mun a joyanti ci ni mu gën a gaawee, di xamle Maline Jox.
Il s'agit notamment des électeurs qui n'ont pas pu.
Am na ay électeurs yi nga xamante ne ni jotuñu voté foofu ci département bu Kër Massar. Redécoupage administratif bu 2021 bi moo ko waral. Gis nañ tamit li nga xamante ne ni mooy jënd ay voix, maanaam di jox xaalis ñi nga xamante ne ni ñoo war a voté ngir ñu votel leen. Bokk na itam ay lekk yu ñu leen doon jox lépp ngir ñu votel leen. Bokk na tamit ci manquement yi ay information clé yi nga xamante ne ni jotuñu ko woon, information clé ci fichier électoral yi. Tamit carte électorale bi jotuñu ko woon partagé ak ñi nga xamante ne ñoo sekkoon mbir yi.
Être renforcé pour la confiance dans un processus.
Liberté presse bi daal dinañ ko itam jógi ay tànk bu baax a baax. Bi ñu sukkandikoo ci bile mission, ba léegi am na ay médias yu bëri ak ay journalistes yi nga xamante ni dañ leen doon xoqatal.
Avec de multiples cas
Nemeeku nañu nag arrestation journaliste yu bëri ak tamit coupure signal yi nga xamante ne ni amal nañ ko aussi ci ay télé. Bokk na itam li nga xamante ne ni moom la ñu coupé woon internet.
Temporaire d'internet.
Mission observation électorale bu Union européenne fii ci Sénégal nag ne itam war nañu jubantiwaat ni nga xamante ni moom la système parrainage bi di demee ñeel élection présidentielle yi nga xamante ni mën na amaat fii ci Sénégal. Passation de service diggante njiit bi ñu fal bees di Bassirou Diomaye Faye ak Macky Sall dina am fan yi ñu jëm. Mission observation bu Union européenne am yaakaar bu rëy ne dina am ci jàmm ak salaam.
Loolee lépp nag, ba mu sottee keroog ca guddi ga la ñu xam ni président de la République bu bees bi, Bassirou Diomaye Faye la tudd. Tax nag boobee ba léegi ñuy toppi tànkam. Bi yoon nag ña nga woon ca Mbour, lycée Demba Diop ba nga xam ni jàng na fa 3 at, 97 2000. Foofee nag mu bokkoon ci élèves yoo fa xam ni ñoo fa gënoon a ràññeeku. Bi muy def seconde ak bi muy def terminal, kenn rawu ko ci ñaari compo yëpp. Bi muy def première la jël troisième. Reportage ca lycée ba, Ndeye Mati Dieng.
Donc 17 18 seconde L la doon def. Donc tu regardes L0 97 98.
Ay waxtu def nañu ko di seet ci archive yi ba daal di gis kaye yi la nga xamante ne 1997 ba 2000 la woon. File nag fi la ñu def ay note composition yu njiitu réewub Sénégal bu yees bi li di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Diomaye ngeen yéene de terminal, les premiers au premier semestre, premier au deuxième semestre, premier annuel.
Ci lycée Demba Diop gile mu jaar, mu bàyyi fi way wu rafet ndax ay notes yu baax.
Diouma Kor Diouf, proviseur du lycée Demba Diop de Mbour. Diomaye nag, jaar-jaaram fii jaar-jaar bu rafet la, bu mucc ayib. Que seconde nga nekk premier de ta classe au premier semestre, au deuxième semestre, annuellement nga nekk le premier de la classe ak ay appréciation yu baax de type bon élève, sérieux, travailleur, ambitieux. Première la jël troisième au premier semestre, au deuxième, comme par sa moyenne annuelle. Mais terminal, il est revenu pour être premier au premier semestre, au deuxième semestre et à la moyenne générale.
Tey mu nekk njiitu réew Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal di yeggale yéene gi nga xamante ne maamam bu góor amoon na ko, muy Jumakor Faye, ndax bu ñu sukkandikoo ci ñi ko xam, def na lu bari ci njàngub xale yi ci dëkku kaw gi.
Mor Faye, je suis intendant ici au lycée Demba Diop de Mbour. École Ndiaganiao aussi, moom moo il s'est battu pour l'installation de cette école là, parce que am na ñoo xam ne dañ ci doon teg. Il s'est battu aussi pour nit ñi yóbbu seen doom yi ci école.
Njiital lycée bi li mu jaar ne lile tey seen sag la, ba tax na muy soññ jàngalekat yi ak itam ndongo yi.
Loo def tey, ëllëg mën na la rattraper bu nekk lu rafetul.
Beneenug yoon a ngi nii kon lycée Demba Diop di ràññeeku, donte bu dee sax jamono jile mu ngi dund ay jafe-jafe yu metti ndax ñàkk professeur ak itam ay salle de classe.
Loolu itam beneen yoon dinañ ci del si jombul ci beneen jotaayu xibaar. Des ci Bassirou Diomaye Faye, président de la République bu bees bi. Moom nag démb ci waxtu wi bi muy yëkkati ay kàddu, nee na nag dund gu seer gi Lu ko ñor la ci waaj a toogam gi muy waaj a toog. Moom nag bi mu waxee lool nag, waa Kër Massar ndax Yàlla la ñu wax mu mën a wàññeeku bu mu ca yem, ndax ndox mi ak courant bi ak luyaas bi yépp war na cee góorgóorlu. Reportage Aminata Ba.
Ndeye Marème daal di yàkkamti gis njiitu réew mu bees bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye daal di sóobu ci liggéey bi. Bile soxna daal di gis wàññite njëgu dund bi doon na loo xamante ne dafa yitteel bépp Sénégalais.
Na wàññi rafetaay bi, daa ñu dund bi, wàññi lépp daal, mu jàppale nit ñi, nit ñi sonn. Marché bi boo fi dugalee 1000 sax, booy ñibbi doo yóbbu paas, motul dara, lépp seer na, ceeb seer na, jën amul ci marché bi. Ñun daal am nañ yaakaar ci moom ni bu toogee daal lépp dina baax.
Bu weesoo wàññi njëgu denrée yi nga xamante ne moom la ñu ëpp lu ñuy jëfandikoo, Ibrahima ak Aziz di xaar nag ci gouvernement bi di ñëw daal di wàññi itam njëgu ndox mi, courant bi, waaye itam daal di ut ay saafara ci yoon yi nga xamante ne dañoo yàqu.
Beaucoup de choses, surtout l'emploi des jeunes, surtout ku ko feebar mën a fajoo. Ah, courant bi moom c'est excessivement cher.
Gasoil litre bi parce que buy jar 1300, instant yi mu ngi ci 2000 nangam. Seer na ba ëpp, location yi seer na, dimbali ñu si yoon tamit, yoon yi xat na, accident yi bëri na.
Mounas Thiam di am yaakaar ni président Bassirou Diomaye Faye dina daal di taxawu Sénégalais yi ci fi ñu koy xaar.
Ma respecté engagement, mais respecté Sénégalais yi. Faudrait que ku fi ñëw tamit ñoo xam ne Sénégalais yi la faloon, on sera là incha Allah en 2029 nga def li ñuy xaar si yow rek.
Ñu daal di koy fal président de la République du Sénégal ginnaaw élection ñu amal dimanche bi ñu weesu. Bassirou Diomaye Faye tey ji nag askan wi daal di koy wékk seen yaakaar ngir mu daal di indi saafara ci jafe-jafe yu mag yi nga xamante ne moom la ñu jànkoonteel. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Ñii di jàngalekat yi nag xaw nañoo wuute ni ñu bëgg a doxale ak moom. Am na ci ñoo xam ne dañ koo bëgg a may tuuti diir mu toog nag ba tiim dossier yi, ñu soog a nag wax li ñu bëgg mu jafe ko. Am na ci ñoo xam ne nag dañu ni état moom continuité la. Macky Sall bu ko joxee lenge yi, lim fi signé woon da koy daal di engagé te da ko war a jëfe, rawatina ñoom nag ci seeni yelleef. Abdourahmane Diallo.
Syndicat autonome enseignant moyen secondaire yi fas yéenewuñu jox temps Bassirou Diomaye Faye. El Hadj Malick Youm mooy secrétaire général bi.
Parce que ñun jàpp nañ ne administration continuité la. Secteur boo dem tey, nguur gi nga xam ne tey moom mooy ñëw jël aujourd'hui la relève dafa am responsabilité pour continuer di doxal secteur yooyu, muy secteur industrie, muy secteur éducation, muy secteur santé. Maintenant peut-être dina am changement dans la démarche, parce que jàpp naa ne aujourd'hui li nga xam ne mooy plébiscite bi tax tey ñu teg fi régime bi dina leen comprendre loo que ne évidemment attentes yi dañu doon ay attentes yu fortes, surtout dans le secteur de l'éducation.
Beneen syndicat boobu, syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation lay wuyoo. Jàngalekat yooyu nee nañu app bi nga xam ne moom la ñuy may njiitu réew mu bees bi du weesu 2 weer. Mbay Sarr mooy seen njiit.
Dinañ ko may une période de grâce, wante période de grâce boobu du dépasser pour ñun 45 jours, dans la mesure où il faut d'abord que le gouvernement installé wu, que les ministres prennent leur marque, décliner leur intention. Su boobaa nag la ñu door a xool ba xam bu fekkente ne yoon bi ñu tracé aw na si yoonu saafara problème mu jàngalekat yi, problème mu école bi. Su boobaa danañ xam ñun ban taxawaay la ñu war a am par rapport ak gouvernement. Mais bu fekkente ne aussi feuille de route bi mu décliné cadré wul avec nos objectifs, su boobaa moom dañuy delluwaat mbuum ca boy boy ba rek.
Syndicat jàngalekat yi nag di am yaakaar ci nguur gu bees bi dina bàyyi xel seeni jafe-jafe ba mën a respecter accord yi nga xam ne signé woon nañ ko ak njiitu réew mi Macky Sall.
Ba coowal Adji Sarr la tàkkee nag, ñi ñu taaloon seeni bagage yàqal leen ci lu bëree bëri ba 2024, ñooñee nag am na ci ñoo xam ni bëgg nañu mu daal leen di bàyyi xel bu baax a baax, ndax yàqule nañ alal jopp ci coow loolee. Mamadou Diarra mooy représentant kuréel gi nga xam ne moom moo leen ëmb. Waaye nag du fay xaalis rek lañ leen war a def, mu ni jàppale leen itam, ndax am na ci ñoo xamante ne nii psychologiquement soxla nañ ko. Xujja Ja la jokkal ci téléphone bi.
Mën nañu wax ni régime bi fi nekkoon dem na, moom moo jot a baal ña nga xam ne ñoom ñëpp dañoo bokkoon ci mbir mi. Waaye la nga xam ne moom la ñu waxante woon ak ñoom ba léegi mooy sàmm li nga xam ne ni moom mooy ak yelleef ñi nga xam ne ni ñoo ci ñàkk seen i bakkan, ñàkk seen i matériel ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey it ci wàllu économie am nañ ca. Régime bu bees bi nga xam ne moo ñëw nag te président bu bees bi toog, déggoonte guñoo ñoom, waaye suñu doléance yi nga xam ne ni moom moo ci nekkoon ci bu njëkk ba ci régime bu dem ak régime bi benn lay doon, dara du ci changé. Ñu jël ndàmpaay leen, képp koo xam ne ni laal nga ca ñu ndàmpaay la ci, képp koo xam ne ñàkkoon nga sa liggéey ñu jàppale la ci accompagnement psychologique yi, ak képp koo xam ne yàqule nga ci ñu évoluer ko, am base de données boo xam ne bi ñu mën a présenter ñooñu ñoom ñu ndàmpaay leen comme ni mu waree.
Lu jëm ci président bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye ba tey jii nag ak bonne gouvernance itam, démb nag joxe na ci joxoñ ni nag dina ci xar tànku tubayam ba nag alali réew mi pasar pasari moom wàññeeku bu baax a baax. Loole nag ana fu ci mat a tàmbaleek bu koy def nu mu koy defee balaa nag ay scandale di fi am, bu ko defee nag nit ñi bët bi ñu ko doon xoolee tàmbalee wàcc ba dootut ba mu mën koo yàqal. Loolu nag mooy laaj yi nga xam ne Mouhamed Jo Diop jëm na ko tontu.
Président bu yees bu ñu fal, ñu koy xaar bu baax a baax, rawatina ci engagement yu mu jëloon jëmale ko ci biir gouvernance bi, maanaam yorinu réew mi. Mignane Diouf, coordinateur bu Forum social sénégalais.
Li ñuy xaar mooy que ni daal ci gouvernance bi ñu fexe ba doxalin gi soppeeku. Booy fàttaliku président Macky Sall muy doog a yegsi ci nguur gi, doon wax ni daal du sax protéger kenn koo xamante ni yaa ngi luubal xalalu réew. Loolu def naa ne mébét bu baax la woon, mais ci mujjantal bi ñu gis ne tolloo na foo xamante ni xëy na ñi mu àndaloon ñëpp, li mu bëggoon a def ni mu ko bëggoon a defee finalement ameewul noonu.
Amadou Kanouté, directeur exécutif bu CICODEV, nee na président bu yees bi faw mu gaaw ngir jéem a teg ay jéego ci réaliser engagement yi nga xamee na jëloon na ko ci programme am.
Lépp loo xam ni mën na ko indil ay jafe-jafe ci mu topp li nga xam ne moom la ko nit ñi fale, na seet naka la koy feggee mu daal di dem ca boor ba mu mën a jublu ci li nga xam ne ñoo ko fal.
Waaye nag opposition du nguur, ba tax na mën na am ay jafe-jafe ngir teg yenn jéego yi.
Boo demee ba Yàlla def nga falu nag, ci ngay xam la réalité du pouvoir. Te réalité du pouvoir ci suñuy réew, li muy àndal mooy da ngay ñëw ñu ne la: "Ah, fii de xaalis amu fi." Kooku di benn. Ñaar, booy campagne da ngaa bëgg ay nit ba su ko defee xëy na mu am ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom, dégg nga, mais du toujours la lay doon ñoo xam ni méngoo nañu ak li nga gis yow.
Ci biir programme bu Diomaye président, bokkoon na ci supprimer fonds politique yi. Wax ko nag moo gën a jafe def ko.
Changer tur bi wala changer doxalin bi lu mën a nekk la, mais ci condition que.
Ci présidentielle bu 24 mars bi ñu weesu, ñu koy xaar nag ci ponk yu bari. Li ci gën a jafe nag moom mooy mu war a sóobu ci diggante engagement yi mu jëloon bu muy nekk candidat ak jafe-jafe jëmmal ko bi nga xamee ne nekk na président ba noppi.
Ba tey ci wàllu woowu nag, keroog nag bi résultat yi wàccee, moom li muy doon doon ndaw wàcc na fi nag ñoo xamante ne nii boo moytuwut bi moo doonoon seen dernière élection présidentielle, ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall, ndax bëgg magal fi mu ne nii 68 at, te résultat yi mu am nag mujjul lool am doole, donte moom moo naroon moo mel ni mooy génn troisième. Loolu nag ndax tekki ngemb day waaj a jot ci moom mi nga xam ni am na ñu ni politique rek la xam, wala mën nay wéy di ci làqar ci ba fi mu ne nii, Ibrahima Diame.
Khalifa Sall am 68 at, muy gulet nag muy présenté wu ci élection présidentielle, waaye de ko ñàkk ci atum 2029. Moom nag dana am 73 at, jege lool date limite ngir doon candidat présidentiel. Ci gis-gisu Babacar Dione, xam-xamam màcc ci mbirum analyse politique, résultat yi nga xam ne nag Khalifa Sall am na ko ci élection yile daanaka baaxul dara, waaye teewul même bu fekkee ne ay atam dootu ko may mu présenté wu ci présidentielle war
FM, xibaar yu wér te wóor.
Université Alioune Diop ba nekk ca Bambey tàmbali grève ñaari fan. Li ñuy ñaawlu nag mooy courant ba fay coupé ak ndox mi manqué ci campus bi ak infirmerie bi. Ñoom nag ñu ni danañu gedd kon njàng mi yëpp, ñoom étudiants yi fas yéene nag xewlu ci restaurant yi te duñu fay. Omar Mahawa Sène, président coordination UFR bu UADB, lañ ciy déglu ci micro Babacar Diouf.
Tey coordination wu amicale des UFR de l'université Alioune Diop de Bambey moo décrété 48 heures de cessation d'activité pédagogique, ñaari fanu cessation activité pédagogique, ñaari fanu journée sans ticket ak boycott de paiement des loyers des chambres. Li waral loolu nag mooy que depuis 5 fan ak benn, université Alioune Diop ba instant bi ñuy wax ak yow nii, problème bi réglé guñu ko ci suñu campus yi. Loolu moo waral 48 heures De cessation d'activité pédagogique, 48 heures de JST ak boycott de paiement des chambres. Te instant bii nii, suñu amul gain de cause au bout de ces 48 heures, c'est-à-dire que rétablir ñu courant bi ak ndox bi au bout des 48 heures, ah, dinañ utiliser yeneen méthode yoo xamante ne dinañu permettre ñu am gain de cause si suñuy revendication.
RFM Sport.
Pape Malick, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Match bi.
La ñu koy tàmbale, match Sénégal Bénin, nga xam ne ni ñu ngi ci 89e minute de jeu. Sénégal ñu jàpp ni moom moo jiital 1 bal ci dara ak penalty wu Sadio Mané. Waaye ci pàcc bu njëkk bi, fàttali ni ki nga xam ne ni moom moo di Steve Mounié bu Bénin, moom itam daal dinay raté penalty, wala bokk ci yeneen i kaddu, Seyni Dieng daal dinay arrêté penalty. Waaye nag ñu jàpp ni rek jamono ji moom Sénégal moo jiital 1 bal ci dara. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci banc bi sax ab jot nañ ci am ay remplaçants yu am solo, ju mel ni Cheikhou Kouyaté, Elimane Ndiaye, Nicolas Jackson, John Lopi, Kader Rassoul Ndiaye ak Amara Diouf mi nga xamee ni daal dinay dugg ci 86e minute de jeu. Ci xayma nag, daanaka 30 joueurs yi Aliou Cissé daal di convoqué, ñoom ñëpp am nañu temps de jeu ci ñaari jogante yi. Kon fi lekk ay simili dana fekk mu noppi. Daañu taataan itam li nga xam ne moom moo di conférence de presse d'après match bu Aliou Cissé. Bu ñu desee ba tey ci li nga xam ni sax moom moo di match amicaux yi lé ci zone Afrique rawatina, nga xam ne ñu ngi amal ay match yu am solo, lu ci mel ni ki nga xamee ni moom moo di Allemagne, wala bokk laataa ñoo dem ca Allemagne sax, mën nañu yaatal ba noppi ci Afrique, nga xam ne itam ay match yu am solo mi ngi am jamono ji. Gannaaw Bénin ak Sénégal, Côte d'Ivoire ñu jàpp ne ma nga jiital Uruguay 2 bal ci 1. Ba tey ci Afrique, ñu jàpp ni Égypte ak Croatie ñoo nga defagum 1-1, 50e minute de jeu la ñu joué. Mali ak Nigéria léegi lay daal di tàmbali, 12 simili lañ ci amagum. Burkina Faso ak Niger moom 23h lay tàmbali. 0-0 itam ci diggante Algérie ak ki nga xam ne moom moo di Afrique du Sud. Ca bitim réew itam ñuy amal ay match yu am solo, lu ci mel ni Angleterre mi nga xam ne ni Belgique ma ngi ko jiital 2 bal ci 1. France ci boram daal dinay amal ak remontada ci digganteem ak Chili, 2 bal ci 1. Wala choc bi nga xam ne mi ngi dox ci diggante Espagne ak Brésil, foofee ñu nga ca mi-temps ba, ki nga xamee ni moom moo di Espagne moo jiital 2 bal ci dara. Bu loolu weesoo, ñu wax ci championnat local football fii ci réew mi, nga xamee ni Ligue 1 ak Ligue 2 dana reprendre ni ki mercredi gi, maanaam mercredi ak jeudi daañu ko doxal. Gannaaw pause bi nga xamee ne nag élection présidentielle yee ko waraloon, Ligue 1 ak Ligue 2 daañu amal seen 18eelu bëccëg ni ki mercredi gi lañ koy tàmbali. Dina am itamit ay réajustement ci li nga xam ne moom moo di weekendu Pâques bi. Waaye nag loolu ndaxam dina amal coppite ci li nga xam ne moom moo di calendrier bi ñu taxawaloon. Ki nga xam ni moom moo di vice président chargé des compétitions di Pape Morlo jot na ci indi ay leeral ci téléphone Youssouf Bodian.
Week-end 24 25 mënuñu jouer pour des raisons bien évidentes. Dañuy jouer 18e journée bi àllarba ak alxames bi ñu nekk nii. Boo jeexee après ñu enchaîner le 6 ak le 7, ñu jouer suñu 19e journée, jouer 20e journée bi le 12 et le 13. Boo seetlee date yi ma la wax noonu, le 29, 30 et 31 duñu jouer parce que dafay tomber également mu nekk fête Pâques, te fête Pâques yi aussi suñu fête la ñun ñëpp. Ñun ak joueurs yi nga xam ne ay catholique lañu, ñun ñëpp dañuy feetu, Sénégal yëpp dañuy feetu fête Pâques yi. Ñu bàyyi boobu aussi def benn une petite pause pour nañu ma def seen fête Pâques tranquillement. Boo defee ñu mën a reprendre maintenant la deuxième journée le 6 et le 7 après la fête de l'indépendance, enchaîner le week-end qui suit par li nga xam ne moom mooy la 20e journée. Bu ko defee six journées kese moo ñu dese pour ñu mën a boucler suñu championnat bi. Kon boo seetloo ba léegi suñu calendrier ñu ngi koy tenir en main par rapport ak contrainte yi amoon daaw. Ren contrainte yëpp fexe nañ ba contourner yi nga xam ne ay gàllankoor la woon si calendrier bi. Benn bi mooy Coupe d'Afrique bi, ñaareel bi mooy Ramadan bi, ñetteel bi mooy ak élection présidentielle yi. Yooyu yëpp Yàlla def na contourner nañ contrainte yi nga xam ne xamoon nañ ko pour mën a maîtriser suñu calendrier. Ñu ngi ci góorgóorlu di ñaan Yàlla mu yegg si jàmm ak salaam, ndax championnat bu neex la ren.
Boobu la 18e journée, fàttali ni kon ëllëg danañ ko amal. Benn match nag mooy am ci wàllum Ligue 1 ci diggante Jàmbaar ak AS Pikine, ca Stade Lat Dior la ñu koy amalee. Ci wàllum Ligue 2, ñetti jogante mooy tijji 18e journée boobu la: Oslo HLM, CNEPS Excellence Amitié FC ak Kër Madior RS Yoff. Jeexal tàggat yaram ak li nga xam ne ni moom moo di basketball fële ca Mali, ca Bamako, nga xam ne ñu ngi fay amal tournoi de l'amitié U18. Ci matcham bu njëkk nag, Sénégal doon laaleek ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di doomu Mali yi U18. Mali nag moo leen mujj daan 66-55 ci seen boobu la jogante bu njëkk. Ñu teewlu ci ki nga xam ne moom moo di Abou Seye, administrateur site basketsénégal.com, moom mi dellu si ci jogante bu njëkku Sénégal bi Waaye itam seen participation ci bile tournoi, ñu teewlu ko ci RFM.
Match bu intéressant la woon, on a vu de bonnes choses côté équipe Sénégal bi. Maliens yi ñoo jiitu woon ci premier quart-temps bi avant que Sénégal di dellu si à la mi-temps jusqu'à un point d'écart, 30-29. Mais biñ demee si troisième quart-temps bi, équipe bi dafa flanché, lâché prise tuuti. Bon, équipe Mali bi profité ci pour accroître son avance. Te soo xoolee si dernier quart-temps bi, jéem nañ def tout pour dellu si waat, mais Maliens yi dañoo conserver seen avance pour mujj gagner match bi. Li ñu mën a retenir rek d'abord mooy la participation du Sénégal à un tournoi U18. Donc c'est quelque chose de positif, te loolu dina permettre staff technique bi am aperçu ci groupe bi mu yore nii, groupe bi mu rassemblé, mën leen évaluer dans une compétition. En même temps aussi mën a xool quels seront les réglages à apporter en attendant les prochaines sorties, parce que il faut signaler aussi que équipe bi dina jouer waat beneen jongante jeudi contre Tunisie, après mu jouer vendredi contre Guinée, donc avant ñuy jouer demi-finale croisée. Donc tournoi bu intéressant la nar nekk pour équipe bi, te yaakaar naa ne staff technique bi dina ci jëlee lu bëri loo xam ne dina mën a évaluer groupe bi, xam joueurs yi ku ci nekk sa potentiel, mun a xam yan réglage la ñuy mën a apporter par rapport ak équipe bi, surtout pour prochaine échéance internationale yi di am, notamment Afrobasket U18 2024 bii di ñëw.
Mu doonoon kon Abou Seye, administrateur basket Sénégal.com, ci tournoi de l'amitié foofee ca Bamako. U18 yi, Sénégal lajj ci seen diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Mali 66-55. Makumba Bey, match Sénégal bi daal dinay noppi, kon ñu jàpp ni moom moo daal di daan 1-0 ak penalty wu Sadio Mané bi nga xam ne ni moom la ñu daal di amal ci ñaareelu pàcc bi. Kon ci ñaari match amicaux yi, ñaari ndam la ci Sénégal daal di am. Daañu taataan léegi léegi li nga xam ne moo di conférence de presse d'après match Aliou Cissé.
Jërëjëf Pape Malick.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi, ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Njiitu réew mi dina jël fonction 2 fan ci weeru avril ci postam bu yees bi. Lii mu nekk ci xët wu njëkku igfm.sn, site bu groupe Futurs Médias bi ne président Macky Sall mi nga xam ne 2 fan ci weeru avril bi lay jeexal, dafiy jóge rek daal di jël postam bu bees bi nga xam ne moo di 4P, di Pacte de Paris pour les peuples et la planète, nga xam ne njiitu réewum France di Emmanuel Macron moo ko fal. Site bu groupe Futurs Médias bi di delsiwaat ci élection présidentielle yi ñu doon amal niki dimanche bi ñu weesu. Nërmeelu gu rëy gi Amadou Ba mi candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar def ci kanamu Bassirou Diomaye Faye tax na ba ministre conseiller bi la di Omar Sow mer ba futt. Nee na nag lépp ak njiitu réew mi di président Macky Sall. Xibaar yu doy waar yoo xam ne si jéggi na dayo sax moom la daal di wax ci waxtaan wu yaatu mu seq ak suñu naataango yu igfm.sn. Seneweb itam ne nërmeelu gi coalition Benno Bokk Yaakaar def ci coalition Diomaye président mi ngi gën a tare ca département bu Mbacké. Journal en ligne bi ne waa Bassirou Diomaye Faye li nu rawee ci département bu Mbacké gaa yi fare nguur gi toll na ci 140 254 xopp. Dakar Actu moom di delsi ci njombe li nga xam ne si mi ngi amee niki gaaw bi ñu weesu ci waxtu wi nga xam ne si ci la ñuy amal ndogu. Ay nit yu ngànnaayu yore ñaari moto ñoo dogale ci Sabodala ñu liggéey ba wàcc. Ñoom ñi nga xam ne si ci transfert d'argent la ñuy liggéeyee, yore woon sàkk bu def 12 million, def ko ci ñaawteef yi, daal di leen di xoqotale ay ngànnaay ba noppi jël saak ba def koppar yi daal di ko yóbbu. Biñ defee lu ni mel ba noppi itam, Dakar Actu nee na ci àll bi la ñu daw dugg. Seneweb di delsiwaat ci xew-xew bu doy waar boo xam ne tey jii ca Yëmbal Laayeen la xewee. Benn waxambaane boo xam ne day dox ba ci yàgg mu daal di daanu ñàkk bakkanam. Ci noonu askan wa fa yeewoo daal di wow sapeur pompier yi, ñu daw jël ko yóbbu ab néewam. Fi mu toll nag kenn xamagul fan la dëkk, waaye police ubbi na ci ab l'enquête ngir ñu xam li tax waxambaane bi daal di daanu ba ñàkk bakkanam. Biti réew, tey jii la def 2 at, RFI moo ñu ko wax, muy njombe li amoon fële ca Moura, di dëkk bu nekk ca région bu Mopti, ca centre bu Mali. Opération boo xam ne si armée bu Mali ñoo ca àndoon ak groupe Wagner daal di kon tax ba 500 doomu aadama daal di fay ñàkk seen bakkan, ñu daal di leen fay rey rayin gu jéggi dayo. Amit itam ay jigéen yoo xam ne dañ leen fa doon violé, te ba fii amul benn xibaar boo xam ni jib na ca ne ay leeral, bu ñu sukkandikoo ci RFI. Fi mbokk yi lañu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen.
Le marché, le marché di leen jox ay xibaar yu jëm ci wàllu koom talaata bu ne ci rajo Futurs Médias.
Le marché tollante gi, ñu àndaat ci ak Awa Mbaye.
Dal leen jàmm.